Xam nga, président de la République dafa alloué woon presse bi, dañ leen alloué woon 700 milliards, 700 millions plutôt.
700 millions.
700 millions pour aide à la presse.
Waaw.
Léegi ak coronavirus bi, amaana ñu président de la République doublé ko. Là, on parle de 1 milliard 400.
1 milliard 400.
1 milliard 400.
Waaw.
Léegi ñoom lu ñu bëgg mooy ci séddatle bi nañ leen wax yan critère moo tax ñu koy séddatle, parce que dañoo jàpp ne que niñ ko séddalee baaxul. Da ngay gis tey jii ku am ay 20 stations par exemple, ñu jox ko 25 millions. Kenn koo xamante ne comme groupe des médias, am na site internet, am na presse en ligne, am télé, am rajo, ñu jox ko loo xamante ne joxuñu ko ñeneen ñi. Par exemple, on parle de 30 millions, ñeneen ñi presse en ligne ñu jox leen 20 millions, te presse en ligne kese la ñu yore. Donc séddatle bi la ñu bëggoon ñu wax ci yan critère lañ ko teg, moo tax coow bi yëpp. Ñoom dañoo jàpp ne que séddatle bi baaxul.
Waaw, loolu kenn ku ne sañ nga ko. Ab dongo boo gis ci këru àdduna sañ na loolu. Ah, Sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ñàkk caaxaan. Am na njiitu réew lu mu doon waxal. Ki mu yembooloon sax mooy Abdou Diouf. Mu ne ko: ah, man de Abdou, li ma jaaxal mooy man de damaa mënta yorum réew, ndax man daara laay yor. Waaye yow kii, nan ngay def ba yor sam réew? Mbaa lépp ni mate? Man de daara laay yor, waaye xam naa am réew de ku ma ko dénkoon, xam naa de doxalin wi moom duma ko wàcc moom. Seen bëgg-bëgg ak seen soxla ak seen itte, dinaa nangoo jóg sol sama dal, dinaa ko nangoo wuti, dinaa ko nangoo am, dinaa ko nangoo indi, dinaa ko nangoo séddale, dinaa ca nangoo gën a néewle. Déglu bu baax de, ma mbay. Dinaa ko nangoo wuti, nangu koo am, nangu koo indi, nangu koo séddale, nangu caa gën a néewle. Ñu ne ku séddale ku nekk sax daanaka da ngaa war a ñàkk. Ku séddale da ngaa war a ñàkk, yow mi séddale soo jubalee. Lii nag kenn ku ne sañ na ko. Ñaata nanu séddale? Du loolu na ñuy laaj. Waaw, ñaata nanu séddale? Wala kenn ku nekk doon sëq rek jox la.
Ñu publier ku nekk lan lañ la jox ak fan lañ ko teg, yan base lañ teg pour.
Loolu jaadu na, Mame Mbaye.
Très bien.
Waaw, loolu jaadu na.
Donc loolu la woon. Mame Mbaye, à demain inchallah. Donc ci noonu la ñuy demee rubrique people ak corps, ànd ci ak Nafi Dieye, c'est tout de suite. Donc Nafi Dieye la ñuy àndal ci people ak corps. Amaana peut-être Ndeye Dimé, tout à l'heure il faudrait aussi que ñu revenir encore ci aide à la presse bi.
Tout à fait.
C'est important.
Tout à fait, parce que démb soo dégloo waa CDEPS déjà, ñoom démb comprendre ñu attitude ministre de la communication, parce que président de la République joxe woon na ay recommandations yoo xamante ne nii dañu jàppale entreprise de presse yi nekk en difficulté. Mais lu ñu gis effectivement, yaa ngi koy wax léegi, 1 milliard 400 millions su ma juumulee, loolu la ñu fixé woon ni dañ ko dimbalee entreprise de presse yi. Maintenant nag on n'a pas compris effectivement nga yëkkati rek tey ji xaalis bu ci ñëpp bokkee, ñu ne 100 millions lañ fi teg par exemple, ma jékki-jékki jox na fi 10 millions te na fi xamul lu nee na am, xamul lu clé Safia am. Loolu aussi day poser problème de transparence. Bu fekkente ne xaalis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk te presse moo tax ñu jox leen ko, donc dañu war a séddale façon mbir yi de façon très transparente, nga xam ni kenn du am loo ci wax. Groupe des médias nag tey jii, wax dëgg yàlla, mënuñu ko tollaleeg benn journal boo xamante ne ni en ligne la. Exemple laay joxe. Wala ñu tollaleeg groupe des médias benn quotidien de la place, wala ñu tollaleeg groupe des médias ak benn télé boo xamante ne nii booy xool ci wàllu audience yemuñu. Donc tey mu nekk ay questions yoo xamante ni c'est légitime tey ñu nekk ci monde de la presse bi di ko posé wu. Te Mamadou Ibra Kane démb li mu wax vraiment ñëpp mën nañ ko comprendre que aujourd'hui maintenant nag ñi ngi xaar le président de la République moom si boppam mu génn wax, parce que instant bi dafa mel ni li président dige woon, instruction yi mu joxe woon, defuñu ko, wala président bon day wax voilà, c'est des questions yoo xamante ne daal vraiment il faut tey ñu ñëpp ñu posé.
Autant de questions autour Ñu leeralal ko, wax surtout critères yi, parce que c'est compliqué. Moo tax ñu ne il faut mu leeral.
Il faut mu leeral
mbir yi.
Moom de soo demee deful dara de.
Tout à fait.
Ndax Abdou Diouf nee na, ku ma waxoon ne mbuusum kii, mbuusum meew dina jaay 5 dërëm, du ma ko mës a gëm ci kon kooku doon ko dugaloon ci biir, tëj ko, jàkkaarloog askan wi ne ko baax na.
Dëgg la. Effectivement, parce que Dëgg la, moo tax Moo tax père nee na ma jeexal foofu.
Lii yëpp débat la.
Moo tax boo gisee démb Mamadou Ibra Kane waxam sax dafa leer, dafa mel ni président recommandation yi mu defoon respecté wuñu ko. Maintenant nag président instant bi moom la ñuy interpellé comme ça ñu leeral affaire bi. Mais encore une fois nañu wax somme bi ñaata la.
Ñaata entreprise de presse ñoo koy séddoo ak kenn ku nekk ñaata nga am.
Ak critères yi, lu tax kii war a am, surtout critères yi,
c'est arrêté la ñuy laaj, nañu génne arrêté boo xamante ne ni day définir.
Parce que ki am 4 warul yem ak ki am benn.
Très bien, voilà.
Voilà, ci noonu na fi pare nga.
Waaw.
On y va.
Aïcha, ñu tàmbalee ko peut-être ak benn taxaw seetlu bu nga xamante ni man def naa ko. Du ñàkk nag Safia wax ma ci avem, comme moom dimanche yi day yëngal ci rajo bi. Mu di artistes yi nga xamante ni pour la plupart du temps dañu daan faral di génnee ay woy yu nga xamante ni dañ ci woy yonent bi wala ñu woy ci seeni sëriñ bu mois de Ramadan commencé. Waaye ren dañoo gis ni yooyu yëpp gisuñu ko. Bu njëkk nag la ñu daan taafantalaayoo mooy am nañu temps et que bu weeru koor jotee dañuy nekk en congé pratiquement, dañuy dugg studio inspiré wu, waaye itam woy ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñoo di kilifa diine yi ci réew mi wala prophète bi pour peut-être coller à l'actualité du Ramadan. Mais cette année dañu nemmeeku que ni yooyu le woy dafa nekk en raréfaction, ndax bu weesoo ki nga xamante ni moom moo di Astar ak Queen Biz, keneen woyul yonent bi. Li ko waral nag, samp nañu ci ab laaj askan wi. Xëy na ñi nga xamante ne ay melomaan lañ, bëgg nañu xam lan moo waral artistes yi adonné wuñu à cette pratique. Alors nañu dem xool peut-être rapidement ñaari vidéo yi nga xamante ni moom laa wax léegi, Astar a ko way ak Queen Biz, ñi nga xamante ni ñoom ñoo way le prophète. Nañu ko xool peut-être très rapidement, ñëwaat ci plateau bi pour les commentaires et discussions. Du ñàkk Safia wax ñu dimanche yi, période bi ñu nekk nii, lan lay animé.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Teet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.